Ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant bépp waajur, sant kilifa diine ak kilifa aada yi. Jaajëfal yéen ñi safoo jotaay jii di seetaan Eye Africa TV suba su nekk ngir taataan xibaar yu leer ci wóor ci taxawaayu jotaay jii di Good Morning Africa. Fii ci biir kër gi, nuñ ci àndee kenn ci jotaay ji, Amadou Kanté la ñuy sekkal waxtaan bi ak suñu jigéen Ndeye Fatou Bangoura ci lépp lu jëm ci yaatal ak faram-fàccee xibaar yi ñu leen di indil ci biir kër gi. Amadou, nuyu nañ la, naka suba si?
Waaw, jërëjëf maam, ñu ngi lay fay bu baax a baax, santaat Yàlla rek ci suba si tey. Comme noo ko waxee, tey Friday, ajuma, ñu ñëw di ziar ñi nga xamante ñoom ñoo di safoo di ànd ak ñun saa su ne bu waxtu bi jotee. Kon ni ñu ko diggee woon démb, tey nag mu nekk the week's final edition of Good Morning Africa. Tey ci suba si ñu nuyu leen bu baax a baax, feddaliwaat suñ mbégte ci yéen ci àndoo bi nga xamante ne da ngeen di ànd ak ñun saa su ne. Tey tamit ñu dellu si, comme noo ko waxee, ñu ziar ñëpp, wax leen juma mubarak, kontaan bu baax a baax. Àndaat ak
suñ baax na de, sa xaftaan, sa frot moom, macha Allah.
Waaw, gis nga rek, man kay yéen ay toppandoo rek, xam nga yéen ma woon naka la ak yooyu, soo léegi léegi xam nga ak suma xarit bi, suma sista bi moom nga rek.
Tatu yi.
Fu waaw, gis nga fu mu bàyyi ko mu nuyoo.
Maa ngi laa fay, maam. Naka suba si? Hope yéen a ngi ok.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, di wax good morning, viewers. Here we are again and I'm Ndeye Fatou Bangura, here to give you the newspaper review for you today. I hope yéen a ngi enjoy seen ajuma. Tey moom is a blessed day. Xam nga te we here to give you the best anyway. Just toppaleen ñu rek ci programme bi ñu dem.
Acca, ñuy jaajëfal ko bu baax a baax Ndeye Fatou Bangoura, comme niñ ci àndee moom ci jotaay ji tey jii, moo ni indil li gën a fës ci xët yi ci suñu newspaper review. Tey suñuy jotaay dina bokk ci ni ñu àndee kenn Studio Stories, li ci gën a fës Amadou Kanté moo koy tënk, newspaper review Ndeye Fatou moo koy tënk. Noonu la ñuy bàyyi xel ci liñ fas yéene fësal ci suñu Studio Stories. Bokk na ci génn àdduna kooku nga xam ne mooy njiitu réew ma nekkoon foofa ci Zimbabwe di Robert Mugabe, ci 95 at la génne àdduna démb. Leneen tamit daan ko waxtaane démb, xam ngeen ne ndox mi, taw bi ci biir réew mi bari woon na, di ngeen ci dégg ci biir jotaay ji. Noona tamit am na ministre yu nga xamee ne ginnaaw bu ñu leen tabbee ci ay bërëb, démb lañ doon waat ngir taxaw place yooya njiitu réew mi dénk leen. Loolu moo gën a fës ci suñu Studio Stories. Newspaper review niñ ci àndee kenn dina bokk ci li ñuy gën a fësal ci biir newspaper yi ñu am ci biir kër gi, Voice newspaper, Foroyaa newspaper ak Standard newspaper. Loolu mooy sunu xët, Amadou, luñ fas yéene yaatal tey jii ci jotaay Good Morning Africa.
Waaw, jërëjëf. Beneen yoon ni nga ko waxee noonu la, comme noonu lañ ko dee safoo di defee saa su ne, indi li nga xamante ne mooy suñ studio stories yi laata ñoo continuer wax ci leneen, indi newspapers yi ak yooyu. Su ko defee ñu door li nga xamante ne mooy news bi ci kër gi. Well, once again, thank you very much, Maam Jibi. We start with our lead story, which is a breaking news hours ago. Former Zimbabwean President Robert Mugabe passed away in Singapore hospital at age 95. Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa tweeted earlier Friday saying, "It is with utmost sadness that I announce the passing on of Zimbabwe's founding father and former president, Cde Robert Mugabe. The former guerrilla leader turned politician had swept to power in the 1980 election. He served as the prime minister from 1980 to 1987 and then as president from 1987 to 2017. Mugabe was an icon of liberation, a Pan-Africanist who dedicated his life rather to the emancipation and empowerment of his people. His contribution to history of our nation and the continent will never be forgotten. May his soul rest in eternal peace," said President Mnangagwa. Born on February 21st, 1924 at Kutama Mission, northwest of Harare, Mugabe was enrolled at Fort Hare University in South Africa. After teaching in Ghana, Mugabe returned to Rhodesia, where he was detained for his nationalist activism in 1964 and spent the next 10 years in prison camps or jail. Rhodesia was an unrecognized state in South Africa from 1965 to 1979, equivalent in territory to modern Zimbabwe. Waaw, mu ngi noonu moom Robert Mugabe, the late, of course, former Zimbabwean president, démb la génn àdduna, comme ni nga ko déggee ci xibaar bi tey si suba. Bu ma yeewoo ma dégg xibaar bi, ma ne waaw, legend ku nekkoon ki nga xamante ne mooy ku founding father.
Ci independence Zimbabwe. Maam Jibi, xam nga ne last week yëpp ñu ngi doon mourn fii former president Jawara, age 95. Zimbabwe ñoom tamit, ki nga xamante ne moom moo architect independence, mu nekk founding father comme président ki nga xamante mu nanga, waaw, comme ni nga ko waxee, moom tamit génn na àdduna, jonte ne sax nag jaar-jaaram mu dooree ak ending bi xañoon na different, waaye yet still foog rek ñu celebrate ko because dañ ko gisee as a fallen hero.
Waaw, am na solo ci li nga wax, daf ñuy delloo si rek ci last week, alxamis bu nu génn lan jébbal borom ki nga xam ne mooy Sir Dawda Kairaba Jawara. Te dafa mel ni ñoom ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ xeex pour seen réew yi ñi am independent. Boo xoolee at yu takku yi nga wax dund na ko ci dundam, tolluwaay wi 95 at. Loolu dafa yemoo ak aji jiitu ji fi jógee barki démb. Te ñoom ñëpp ñu nekk ñi nga xam ne wax nga ko ak lu mënta xew, liñ mën a jàpp ci leen seen taxawaay rek mooy la ñu xeexal seen réew ba tey jii am seen réew benn firnde bu mu am ci taxawaay. Wax nga ko tamit, boo xoolee ci diiru dundam, lu mu nguuru bëri na ci nguuram, yenn doxalin yi ak yenn taxawaay yi, lépp liñ ci mën a jàpp rek mooy yàgg naa nekk ci nguur ba 2017 ba muy ñàkk nguur gi. Yeneen yi nga xam ne fekk na ko ci ba mu ñàkkee nguur gi, taxawaay yi nga xam ne defoon na ko, doonoon prime minister, nekk njiitu réew, jaar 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 yu nga xam ne tey jii bu génnee àdduna, defe naa ne Afrique yëpp ñoom ñoo ko ñàkk. Te Africans yi bu ñuy ñàkk leaders yu mel ni ñuy gis kilifa yi yëpp, defe naa ne am na significant bu ñu war a wan ci ne fan lañ war a xoolee suñu bopp ak ndaw yi fi nekk tey, yan jàngat lañ war a def ci ñooña ba ñu am jikko yu ñu roy ci ñoom ci yenn taxawaay yi nga xam ne xeexoon nañ ba Afrique am independent ama.
Waaw, exactly. Gis nga ne moom ñu ngi ko doon wax ne liberal la, comme to say taxawaayam jamono jooju bu mu ñëwee newly as president ak fu mu mujjee, because ñu bari, you know, mujjee fu mu mujjee ci li nga xamante ne mooy ci presidency am bi, xam nga dañ ko out, dañ ko génnee, ñu ne ñu bari gisee woñ ko as dictator ak yooyu. Waaye with all that, gis nga tey seen président ki nga xamante ne ñun ñoo bokkoon parti, mu nekkoon vice président, li mu wax ci moom, kaddu yi mu nekk kaddu yu am solo. Waaye tamit ba léegi ñoom, donte ne sax loolu xew na, ba léegi sax ñoom gisee nañ ko kenn ki nga xamante ne ku amoon solo la ci Zimbabwe, waaye jaar-jaaram tamit tax nañu mun koo celebrate, nangul ko lim leen defal, comme ni ma donte ne sax xëy na fu mu mujjee neexutoon ci ñu bari ci ñoom, ndax ni mu génnee ñu bàyyi presidency bi ak tamit ni ñu ko doon gisee. Ndeye Fatou, foog naa ne you should remember something about or know a bit about Robert Mugabe. Foog naa ne he was a very, very well-known head of state around the continent and the world at large, to say. So,
a word or two. He was one of my favorite presidents. He's somebody who I look up to, and he's an entertainer as well. So that's what made me get to like him even more. So we're just praying for him, you know, rest in peace, Robert Mugabe. He has been a very great man, a Pan-Africanist for that matter. He has done a lot for his country, and really, Zimbabwe had really lost a great man for sure. Yeah.
Yeah, so Maam Jibi, foog naa ne
Waaw, xibaar boobu leer na. Ñuy dem ci beneen xibaar rek, ci taw bi démb bëri na ci dëkk bi. Defe naa ne ci li nga xam ne mooy tàkkusaan si, fu waay génn rek gis na ne dëkk bi feesoon na ndox.
Exactly. From that story, of course, such news of the demise of Zimbabwe's former president, and we extend our condolences to all Zimbabweans in the country and, of course, around the world. Now, from that, we move on to our next story, because yesterday, people in the Greater Banjul area have witnessed rain showers and thunderstorms, as it was reported by the Gambia's Department of Water Resources Monitoring, who issued a general warning that a cyclonic vortex associated with strong winds, rain showers and thunderstorms was expected to develop over the countries. Average Gambian continue to encounter usual challenges whenever it rains, as you can see on your screens, what many faces during close of work on their way going home. Well, big struggle, big struggle. You know, I think Gambians are now getting used to this. Su fekkee ne taw na, comme surtout démba taw bi nu mel ci ngoon si after liggéey, mu nekkoon lu métti. Waaw, waaye Department of Storage foog na joxe woon nañu warning comme xibaar bi nuñ ko indee, waaye gis nga footage yi si, Maam Jibi.
Waaw, lii moom man sax dama bokk ci ñi ko experience.
Ah, démba.
Waaw, ndax dama dajeek Ado.
Waaw.
Mu ne ma foo jógee? Ma ne ko Banjul laa jógee. Ñu ngi daje Westfield kak ci fi nga xam ne moo nekk U-turn bi foofu noonu. Mu ne ma gars yi maa ngi leen wàccee sax Churchilltown team bi. Ma ne ko ok, lan la gars yi nekk di def? Mu ne ma ñu ngi cover li nga xam ne moo nekk taw bi and stuff like that. Te defe naa ne lii lu am solo la ci ñi gis tey bu xew-xew yu mel nii amee, am na ñu nga xam ne mun nañ ko gëm, mun nañ ko ñàkk gëm. Waaye lu mel ni tey teamu Eye Africa TV ñu dem ci ground bi cover nit yi lii. Because man daf ma fekk boori Westfield, waaye balaa maa agsi Churchilltown, Amadou, mun naa laa wax ne amul sama yére yi ak sama yaram bi fu tooyul ndox, ndax yoon bi ni mu feesee woon ndox. Kon démb lii gis nañ ne nekkoon na lu nga xam ne amoon na, waaye nag jot na tamit pour nguur gi ak ñi yore li nga xam ne moom moo nekk yenn doxalin ci yoon yi ak yenn bërëb yi, ba ndox mi bu amee place yi ñuy jaar yëpp ñi yombal ko, setal ko, ba fu ndox mi ñëwee rek fi muy jaar mu yomb.
Amoon na ko bëgg a daanu fale de.
Waaw, xam nga lii démb lim yàq bari na, lim yàq bari na, ndax li tax mooy am na moto yu nga xam ne fañ duggoon ci biir ndox mi sax mënuñ faa jógee.
Waaw, waaye lii, Maam Jibi, lii jàngat bi lan la? Because ndox bi dafa mel ni amul fu mu jaar.
Waaw, exact, loolu
moo tax muy téye tali bi, nit ñi, moto yi fu ñu war a jaar mu faa jaar gi, mu nekk lu
doy waar. Saafara daf ci war a am ci kaw ne yoon yi ñuy defar, saa yuñ koy defar fu nga xam ne yoonu ndox la, buñ koy defar nañ ko defar ba ndox bu ñëwee ëllëg mu am fu muy jaar ci nu mu gën a yombee.
Parce que gutters yi nekk ci side si nii fees ndaw.
gutters yu bëri dañ Waaw, te gutters yi sax ak liñ ndaw ndaw yu ci bëri dañ fees, Amadou, ndax boo xoolee démb yoon bi amul demee ndeyjoor wala demee càmmoñ. Da ngay gis ku jógee fi nga xam ne mooy Banjul jaar beneen side bi, nga gis ku jógee Coastal Road nga jaar beneen side bi, because of yoon bi kenn mënutoon a xam lan mooy bopp ak genn, ndax kenn gisul woon fu mu mun a aw. Ñiy dox ak ñi nekk ci moto, ñi nekk ci motorbike ak ñëpp ñu ngi amoon problème pour fan la ñuy jaar ba ñibbi ci seen kër yi. Ñii ñu ngi doon dem liggéey. Nekkoon na lu nga xam ne démb dafa dawoon yaram, Amadou.
Ah, suñ njiiti ja, Ndeye Fatou, ñun ñoo gisandoo affaire yi xam naa ne daal.
lii de Lii de moom, dëgga dëgga, government bi war na noo def dara about it. Like, the government should try to create more, what they call these underground roads, that underground holes, something like that, boo xam ne dafa gën a yaatu. Parce que yun dee amee, yun amee fii daf dee gaaw a fees. It's not too large pour mu mun a cover ndox bu bari.
daal Waaw, lii moom mu ngi noonu, foog naa ne
doo mun a gis tali bi sax, li niroowul ne tali la sax.
Démb xam nga ñi dëkkee ci pegg yoon yi yëpp, muy ñu fay jaay, muy ñu fa dëkkee ñëpp, ndox mi yàq na lu bari ci seen bagage yi. Soo xoolee lii daf lay leer ne démb li ndox mi yàq bari na, te loola saafara moom mooy liñ ciy xaar. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeeyoo nañ ci dox jéego yu am solo ba te lii nawet bu nekk dañ koy experience.
Waaw, loolu laa bëggoon a wax. Lii
nekkul bu nekk lu mel nii dafay am.
Waaw,
ren du njëlbeenu yoon. Te tamit du dañ dégg xibaar rek fàggandiku bi waroon a am. Fàggandiku bi mooy nit ñi mu bañ leen a bett ci ñi xam ne ndox mi bu ñëwee mun naa demee nu mel nii. Waaye lii at mu nekk trend bi dafay continuer.
Waaw, definitely, pour rek mu leer, li nekkul di first time. Waaye ñu jaajëfal bu baax baax team bi si liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko, ndax démba lii moom foog naa ne liggéey bu am solo la pour tamit nit ñi gis ko, xam ne nii la ñoo dund bu taw bi mel ni amee, wala taw bi sax bu amee laa mun a wax. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, wax leen daal taxawaay Eye Africa TV mu ngi noonu. Démba bu ñu doon génn fii mu ngi doon taw, waaye réew mi ak nit ñi ñoo ñu ko jaral. Su ko defee Exactly.
rek. Dóor waar rek.
Waaw, gis nga, su ko defee ñu continuer ci xibaar yi léegi. Gannaaw Eye Africa TV News bi, ñu wax ci Eye Africa Online. Next on our story, Barrow says positive change leads to positive result as he swear in new cabinet members. Now, President Adama Barrow Thursday morning swear in new cabinet ministers at State House in Banjul and reminded them that their appointments result from the need to review his cabinet performance and effect change if required. In his own words, the leader said, "As we embark on process of nation building, we cannot keep doing things the same way and expect different result. Positive change leads to positive results. This is one of my government's guiding principles." Well, 2 weeks ago, President Barrow effected a mini cabinet reshuffle that saw his relieve his interior minister, Ebrima Mballow, and replace him with the police chief, Yankuba Sonko, who also appointed former ambassador to the United States and Consul General at the country's consulate in Jeddah, Saudi Arabia, Sheikh Omar Faye, as new defense minister. The Gambian leader further stated that the country Is going through a phase of transformation which calls for strong structures and a solid human rights resource base. To realize the goals as a government and a people, we must stand united and work to change the country for better. He went on saying that since he took the leadership of the country, his priorities has been to put institutions in the right form, monitor and review their processes and successes and take proper actions. He said peace and security and the rule of law are key factors for stability, saying with his view, he decided to let go the portfolio of Minister of Defense to a cabinet minister to lead the sector reforms. Mr. Barrow said because it is also important to fast-track the internal security reforms, he trusts that with the new minister, a sharper focus and more urgency will attend the security reform program. President Barrow also expressed feeling that he will, or he is glad that both ministers have the expertise and experience to strengthen the peace, security and stability and the rule of law we have established so far, saying, in the current democratic dispensation, both the security personnel and the civilians must play their role. A key in this regard is respect for the rule of law. Well, of course, we will stop there, but if you want to know more on what the president said during the ceremony, visit our website on the latest news column. You will find out the story with the caption, "Barrow says positive change leads to positive result as he swears in new cabinet ministers." Interesting story démba ci State House from President Barrow, gannaaw bi nga xamante ne tànnoon na ay ministers, defoon na sort of a cabinet reshuffle bu yàggut, am ñum indi ñu bees, am ñum génne, donte ne sax nekkul lu bëri, waaye démba la leen doon waatloo foofu ci State House. Waaye tamit kàddu yi mu wax, nee na daal, ci gàttal, nee na daal fi nga xamante ne mooy foog ñu change, am tamit commitment, ndax su fekkee ne luñ doon def rek la ñoo def, pour ñu am leneen li nga xamante ne yokkute la ci lu bees, foog naa du yomb. So daal mu ngi woote pour ñu farlu, surtout ñoom ministre yi nga xamante ne am na yaakaar ci ñoom ba mu ñëw tànn leen, jox leen li nga xamante ne mooy place yooyu.
Waaw, jërëjëf Amadou, defe naa ne xibaar bi leer na ci niñ déggee ci ku nga xam ne ñu ngi lay waatloo ci kóolute bu nu am ngir jox la nga jiite place. Boo déggee kàddu yi njiit réew mi yëpp, li ëpp ci liñ dégg ci kàddoom ci jàngat mooy security reform. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moo indi coppiteef yu mel nii. Ndax ñaari ministre yi nga xam ne indi nañ leen, ministre of li nga xam ne moom moo nekk interior, Ak interior ak defense.
Defense ak interior.
Ñaar ñooñu boo xoolee seen liggéey mën na wax sax soriwantewul. Ndax interior moo yore biir réew mi ak kaaraangey réew mi. Defense moom moo yore tamit yenn ci takk der yi, naka la ñuy def ba saytu seen taxawaay ak seen doxalin. Kon ñaari ministre yooyu, bu fekkente ne lenn lu nekkoon ci ndoddu kenn nit la ñuy jël ñaari nit wóolu leen, ku nekk ñu jox la bërëb bi nga xamee ne moom ngay yoree, te jàpp nañ ne am nañ njort bu rafet ne liggéey bi war naa mën a yomb ci ñoom ñaar, segam xaaj nañ ko ci benn doxalin, te taxawaay bi yëpp mooy liñ déggee ci njiitu réew mi. Naka la ñuy def ba askan wi topp loi ak àq ak yelleefu doomu aadama yi? Naka la ñuy def tamit ba sécurité bi nga xam ne ñoo yore suñu kaaraange, ñi delloo ñu suñ gëdd? Ñun ñuy askan wi tam, naka la ñuy mun a def tamit ñi xam ne réew mi dafa am loi, te loi bi dafa am lum ñi may, dafa am lum ñi xañ? Démocratie bi nga xam ne ees la ci biir réew mi, ñëpp ñu ngi ci yëy yàb bi. Li ko waral mooy ñun ñoo vote in for democracy. Démocratie bi ñu vote in pour moom mu nekk into office, wax na ko dafa am taxawaay bu nga xam ne moom moo ko yitteel, te taxawaay boobu bokk na ci fast track bi nga xam ne wax na ko, change cabinet bi, indi reshuffle ci lépp lu nga xam ne mooy taxawaay ñi yore takk der bi, ngir askan wi mun a gis seen bopp ci taxawaay boobu. Am nañ njort bu rafet ne dénkaane bi ci ñi mu tabb ñooñu war nañ koo jëfandikoo ba askan wi gis seen bopp ci lu nu mel.
Waaw, xam naa ne buñ ci du ñàkk ci kanam dinañ ci dellusiwaat. Ndeye Fatou tamit
am lu ci bëgg leeral rek mun ngaa topp comme ni nga ko waxee.
Waaw, exactly. Ñu fàttali leen rek li nga xamante ne président bi wax na ko ci kàddu ci foofu ci State House démb, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon waatloo ministre yi. Xibaar bi jeexut. Su fekkee nag bëgg ngeen ci xam lu gën a yaatu ak lim ci wax rek, dem leen ci Africa Online website bi, xibaar bank fa, full text bi yëpp ak nu mu fa demee yëpp mu ngi foofu. Su ko defee da ngeen ko jot. Ñu continuer ci xibaar yi ba léegi.
Now, next is xenophobic alleged video on South African setting Nigeria High Commission ablaze confirmed false. Well, video of a 24 May deadly fire outbreak in a coaching center in India's Gujarat, Surat, that was backtracked by a certain individual and attributed to attack by South Africans on the Nigerian High Commission building in Pretoria in the wake of the recent xenophobic attack has been confirmed as false. In the video, workers can be seen throwing down themselves from the top floor like birds to die while escaping the fire. The May incident or fire incident that killed 19 students was blamed on an illegal construction on the top of floor of a multi-storage building. Since the start of the recent xenophobic attacks on the foreigners in South Africa on Sunday, different images and videos have been emerging, most of which could not be authenticated as factual. South Africans claim that foreigners had taken jobs that should have been filled by locals in 2017. Violent anti-immigrants protest broke out in the capital Pretoria, and in 2015, several people were killed and thousands fled after xenophobic attack across the country. Alleged circulation video on South Africa burning the High, of course, Commission building. Prior to 1994, immigrants from elsewhere faced discrimination and even violence in South Africa. And after majority rule in 1994, contrary to expectations, in the incidents of xenophobic increased between 2000 and March 2008. At least 67 people died in what were identified as xenophobic attacks. Both South Africa and Nigeria have been temporarily closed their diplomatic missions in both countries, fearing reprisal attacks against citizens, and official told CNN. The closures follow outbreaks of violence earlier this week in South Africa. At least five people were killed and 189 arrested during xenophobic attacks and looting in Johannesburg, Pretoria, and elsewhere. And other video attributed to the same xenophobic attacks was a video recorded in January this year where a suspected thief was set on fire by an angry mob desperately run around before collapsing and crawling on the ground as he tries and fails to put the flames engulfing his whole body. The disturbing scenes were recorded in the Hillbrow area of the city of Johannesburg in South Africa's Gauteng province after local residents accused two men of having stolen a woman's handbag. Local police Captain K Mokbele told reporters residents had chased after the two men and applied mob justice. Well, as you can see there, this was the man that, of course, mentioned in the report. Well, some disturbing scenes there. Maam Jibi, waaw, ñu dellu si rek, wax nañ ko démba, foog naa ak barki démba, li nga xamante ne, you know, xew na South Africa, ñu bari ñaawlu ko. Waaye tamit lu ci doy waar, comme niñ ko waxee, am na ñu bari vidéo yi ñoo gis ci social media bi, on WhatsApp and other social media platforms, ne ñu ngi wax ne vidéo yooyu, comme nit ñi ni ñu ko nekk di waxee, loolu moo xew South Africa. Xam nga, loolu nekkul dëgg. Ba pare, xam nga, ñu ngi wane ne loolu, doomi tamit South African si wala dem nañ ci Nigerian High Commissioner bi building bi foofu, lakk ko. Loolu yëpp weddi nañ ko, ne neen loolu amul, parce que lii dafa nekkoon benn lakk-lakk bu xewoon India. Loolu lañ backtrack, xam nga, xal koo méngale ak li nga xamante ni gis nga li India la woon, xal koo méngale ak lu xew South Africa pour gën a merloo yenn ci doomi réew yi nga xamante ne dal nañ seen kaw South Africa pour gën a garaawal affaire yi. Soo mu nekk lu doy waar, mu ngi nii, gis nga lii moom. Soo am na ñi nga xamante ne noonu lañ, loolu lañ, lii lañ jël, delloo lifin bi, gën a jaxase daal yëf yi.
Waaw, xam nga Amadou, tey li ñuy wax rek mooy social media bi, internet ak téléphone yi léegi gaa ñu ngi defer, waaye ñu ngi yàq tam lu bari.
Yàq lu bari sa.
Waaw, li tax ñuy yàq mooy ñu bari amuñ awareness bi too much ba information niñ ko dee jëlee di ko float daf dee different ak ni information bi demee. Ndax boo xoolee fan yi, semaine bu nu génn, Continuity bi mooy ku nekk ci li ngay dégg ci image yi rek, lii moo nekk di am, lii moo nekk di am. Kon dafa yéemu. Dafa yéemu, yéemu bu nga xam ne lu daw yaram la.
Waaw, su ko defee ñu seet ki nga xamante ne tamit lakk nañ ko. Gis nga lii, lii tamit mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la. Te kii tamit, nee nañ kii tamit dafa sàccoon ci jamono jooju benn baagi jigéen la, January, mu ñëw kof li nga xamante ne benn baagi jigéen mu doon daw. Soo nit ñi nag toppa ko dem lakk ko. Bii tamit dañ ko jël, génne ko, boole ko ci vidéo yi, wax ne daal bii tamit xew na bu yàggut South Africa. So xam nga lii boo ko xoolee rek, obviously sa xol bi foog mu jeex, foog am réaction boo def. C'est lii, nit ñi dañ dafa am ñi nga xamante ne comme noo wax day doy waar si seen doxalin, te ñu use social media bi pour gën a, xam nga, escalate mbir mi, yóbbu ko ci level bi nga xamante ne xëj na àggut fa.
Waaw, xam nga lii dafa daw yaram te ñëpp dañ koy ñaawlu, ndax kii bu defee ñaawteef sax, ñaawteef boobu tamit taxul ñiy séntu ci ñi def ko jëf ju ñaaw ji. Waaye tey buñ jëlee lii méngale ko ak li am South Africa ngir doomi Nigerian yi fa nekk, dina tax ñëpp dañ koy ñaawlu. Te lii dafa méngoo ak tey nga dégg ne am na ñu nekk ci réewi jàmbur, ñu ngi leen di bundaxatal, di leen di def métit yi nga xam ne tey mun naa tax mboolem fu waay nekk rek nga am gis-gisu njortu ne lii du luñ rafetlu.
Exactly.
Ndax boo dégloo ñëpp audio yi nga ciy dégg, both languages, understand nga, ci olof, ci English, ci français, ci saraxule, ci mandinka, yëpp yaa ngi dégg ay translation, te dañ koy jël di ko ménguleet ak li nga xam ne mooy vidéo si. Kon am na solo ci ne media yëpp war nañoo jël sensitization, leeral askan wi li nga xam ne moom mooy lii am ak li nekk di daw dafa ute. Ndax li nit ñi di dugal ci boppi askan wi ak li ñu gëmloo nit ñi ci ñaawteef yi am ak la nga xam ne moo nekk ci ginnaaw xibaar bi sukkandiku ci ni nga déggee High Commission bu Nigeria ak ñi nga xam ne ñooy nguuru Nigeria wax ko seen diggante ak South Africa, gaa ñaawlu nañ métit ya fay am ci doomi réew yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Te li waral loola mooy yenn ci fitna yu nga xam ne mu ngi am. Doomi South Africa yi wax nañ ne seen doomi réew mi dañ war a am xëy, ña jógee ci bitim réew ñoo fa nekk di am liggéey ak yu jëm ci yooya. Waaye loolu dafa wuute ak gàllankoor bi. Wax nga India vidéo ba fa am, bañ gis ne am na ndaw yi ci ñàkkoon seen bakkan. Place bi nga xam ne moo lakk, dem nañ ba tuumal ci sax ñi nga xam ne ñoo ko tabax. Loola tey dafa wuute ak nga wax problème bi am ci diggante Nigeria ak South Africa, di jël kàddu yu nga xam ne ku ko dégg sa xol mun naa fees. Ndax dem naa ba gis ñenn sax ci biir social media ñu ngi laajte ndax am na South African yu nekk ci biir ñun suñ réew mi sax am fi business. Loola yëpp li ko waral mooy ñëpp jàpp nañ seen xol ne kenn waratut a nangu benn doomu South Africa mu nekk ci réewu jàmbur di fa am li nga xam ne moom moo nekk jàmm ak salaam, ndax fitna biñ gis mu nekk di am ci biir réew ma, te doomi jàmbur yi ñoo ko nekk di am, ñi nga xam ne dañ fa wut si ñoo ko nekk di am, Amadou.
Waaw, definitely. Ndeye Fatou, gis nga images yi, gis nga tamit li nga xamante ne wax nañ ko ci biir story bi. Mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la. Wax nañ ko in as much as ne ñëpp ñi ñoo condemn, ñaawlu lu xew South Africa, waaye tamit ñuy jël di exaggerate affaire yi, di ko escalate to a certain level. Gis nga images yi, mu nekk li nga xamante tamit lu ñu war a mën a bàyyi xel la, parce que lii dafay gën a merloo nit ñi. Man am na yeneen vidéo yi sax mënuma koo seetaan, ma ko gisee ay
Really, really?
Xam nga, Amadou, leena mu fa. Comme whenever something happens, da nga gis dañoo reflect back to whatever has happened before. Nga gis nit yi indiwaat that issue again. Ñu naan ne lii yëpp foofu la happen, fekk it's not like that.
I know.
So this xenophobic attack lu xew si South Africa is just the citizens saying that, you know, they don't have jobs. And all the jobs are owned by So loolu moo tax gars yi def, but there's nothing like butchering or killing or burning down of anybody.
foreigners or other nationals.
These events all happened in the past. Ñu leeralal loolu gars yi ñu xam, because social media bi, they are just spreading and news moom noonu la dee demee. But to just make it clear, this is not about butchering or killing of people. It's xenophobic attacks. Mooy comme gars yi dañ doon strike ne or daanaka just destroy foreigners yi seen businesses yi.
All right.
That's what happening.
Very, very well. So jërëm la bu baax a baax. Su ko defee, loolu moo jeexal suñ studio stories yi tey ci suba si la. Waaye fàttali leen rek li nga xamante ne xewoon na State House démba. Boo leen ci bëgg a gën a xam yaat rek, ngeen dem EyeAfrica Online, xibaar baa ngi fa ak yeneen, lépp rek pour inform leen li nga xamante ne mooy development si ci biir réew mi ak tamit yeneen yi nga xamante ne xew na ci àdduna si. Su ko defee, Maam Jibi, loolu jeexal suñu xibaar ci kër gi, ñu delloo la kaddu gi, ñu continuer ci leneen.
Jërëjëf, jaajëfal ko Amadou Kanté ci sunu studio stories yi. Leneen loo leen ci bëgg a topp, ni mu leen ko waxee ci yaatal rek, boo leen toppee Eye Africa social media di ngeen ci am lu lépp lu gën a leer ci yaatal ci sunu plateformes yi yëpp. Noonu la ñuy àndeek yéen dem jeetaani bàkk bi, buñ ci jógee léegi léegi dugg ak yéen ci sunu newspaper review ci jotaay jii di Good Morning Africa. Ñu dellu si léegi léegi bàkk bi. Bàkk baa ngi noonu, ndoorteefam moo ñuy dugal ci sunu newspaper review. Ñi dem waxtaanee li gën a fës ci xibaar yu nu am ci biir kër gi. Bokk na ci Voice newspaper, Foreign newspaper, Standard newspaper. Ndeye Fatou moo ne jukkil xët yi gën a fës ci li nga xam ne moom la ñu yeewoo. Ndeye Fatou, ñu commencé ak Voice newspaper.
Waaw maam, ñu dem ak Voice, the Voice newspaper. Weather warning, thunderstorm, heavy rain forecast in Gambia. Gambia could have access information, Lord Tango chair. Jawara's grave is a place of inspiration. Attitudes towards work will reflect on collective achievements, President Barrow said.
Acca, xibaar yaa ngi noonu, li gën a fës ci li nga xam ne moom moo nekk Voice newspaper. Ñu jukki ci ñaari xibaar rek. Ndeye Fatou indil ñi ci yaatal ci nu mu gën a amee solo.
Waaw maam, ñu ngi am 19 billion dalasis NFF diverts to buy governors' vehicles. Ñu dem ak boobu noonu. Waaw. Official sources at the Department of Forestry have revealed that 19 million dalasis have been withdrawn from the National Forest Fund to buy Pajero vehicles for regional governors across the country. The revelation comes on the heels of allegations and counter-allegations regarding the splashing of 7 million dalasi bribe from one Chinese company in a bid to reserve part of Salaji Forest Park, as well wanton clearing of the Nyambai Forest without following the due process of clearing, felling of the trees of the forest. Last week, Minister of Environment, Climate Change and Natural Resources, Lamin Dibba, denied any allegation of corruption and bribery as far as the reservation of part of Salaji Forest is concerned, affirming that neither he nor his officials revealed any form of bribe from any Chinese company.
Waaw. Amadou, xibaar baa ngi noonu. Dégg nañ ni ko Ndeye Fatou jukkee ci xët mi.
Waaw, man daal, I don't know, su fekkee ne 19 million war nañ koo génne pour jënd ay Pajero for governors. How many governors do we have? Ba pare moto bu nekk ñaata la war a jar?
Four governors la ñu am.
You know, if anything, xanaa boobu moto bu nekk comme ñaata lay jar? Pajero.
Probably 1 million.
Even if it's 1 million, you are talking about then less than 5 million, but we are talking about 19 million dollars.
Okay. What are you five governors lañ am, CRR, LRR, URR, North Bank ak West Coast.
Well, I think five of them, is it?
Five or six, waaw. Lañ am governors.
I think five, five, and then we have the other two regions here, muy seven.
Exactly. Five governors plus two mayor yi. Defe naa ne bu fekkee 19 million la, xanaa moto bu nekk dina jar more than 7 million.
Waaw, léegi story baa ngi noonu daal.
Waaw, soo ko xoolee tamit, suñ governors yi, they deserve it, 'cause duñ wax ne ñii suñ governor la ba pare ñu gis gars yi ñu ngi dawal moto boo xam ne dafa park si yoon bi. They need to be comfortable. Waaw, man si loolu laa teg daal. Unless ne mu ngi affect the economy, then it's a problem. But if it's not, then I think it's okay.
Waaye Ndeye Fatou, xaalis bi tam fu mu jógee? Te foofu tam defe naa ne ministre bi yore forestry am na lum ci waxoon, te tey dafa mel ni xibaar bi tam wane na ne am na njuuj njaaj bu am former ministre bi, ndax loolu wane nañ ne lii ci Chinese company boobu noonu.
You know what is funny about this thing? Su fekkee if the report is anything to go by, mënuloo wax ne a governor muy dawal moto bi nga xam ne it costing millions, and the people that he is serving, he or she is serving, am na ñi nga xamante ne they are surviving less than $1 a day, comme seen dunda bi. It doesn't tell well for any reason. But then again, this is what it is anyway. We move on.
Loolu boo ko xoolee, 19 millions yi dafa nekk moto bu nekk jar na 3.8.
Well, we move on to the next one.
Moto yi seer nañ daal, xam naa ne.
Waaw, ñu dem ak attitudes towards work will reflect on collective achievements, President Barrow. Let me emphasize that although we are individually entrusted with positions of trust, our individual attitudes towards work will reflect on our collective achievements.
Out of necessity, we have to serve as role models and take positive steps to reform our institutions, President Barrow told new government officials. He added, "Our positions compel us also to promote and ensure transparency and accountability. It is for this reason and to reduce waste and corruption that government now has a single consolidated fund." So, wow, on Thursday, Barrow said this and to the officials.
Exactly.
Waaw, defe naa ne xibaar boobu dafa related to xibaar biñ indi su EyeAfrica stories yi. Kon loolu defe naa ne ñoom tam bamtu nañ gën a dëggal rek kàddu yi indi ci suñu studio stories yi. Ñi dem ak Foroyaa newspaper, Ndeye Fatou, nga indi lan moo gën a fës ci seen xët yi, ñu jukki ci ñaar, tënk ko ci jotaay ji.
Waaw, ñu dem ak headlines yi. Plaintiff claims Kombo North chief defied magistrates court judgment. Two ministers, three permanent secretaries sworn in. Department of Water Resources dismisses forecaster rumor. Conclusions of the seventh cabinet meeting. Okay, Lands Ministry poised to regulate estate agencies, property developers. Waaw, boobu mooy Foroyaa headlines yi.
Acca, ñi jukki ci ñaari xët ci ñaari ministre ak ñetti permanent secretary yi nga xam ne waatal nañ leen démb ci foofu nga xam ne mooy State House.
Yeah, Adama Barrow, the President of the Republic of the Gambia, on Thursday, 5th September 2019, sworn in two ministers, two permanent secretaries, and the Secretary General. The ceremony took place at the State House in Banjul. The newly sworn-in ministers are Mr. Sheikh Omar Faye as the Minister of Defense and Mr. Yankuba J.N. Sonko as the Minister of Interior. Mohamed B.S. Jallow was sworn in as Secretary General and the Head of Civil Services. The Executive Secretary of the Human Rights Commission was also sworn in. The following permanent secretaries were sworn in: Kodou Jabang Senghor, Minister of Tourism, Lamin Dampha, Trade, Industry and Regional Integration. It could be recalled that President Barrow in August 2019 dismissed Ebrima Mballow as the Interior Minister and appointed Mr. Sonko and also appointed the first ever Minister of Defense. Waaw.
Waaw, xibaar yooyu tamit defe naa ne ba tey mu ngi continuer ci yi nga xam ne moom lañ leen ci li méngale xibaar bañ leen indiloon ci suñu studio stories yi.
xibaar ci liñ doon wax rek,
Kon jàpp leen ne loolu démb fës na te réew mi yëpp bàyyi nañ ci xel ci taxawaay bu mu amoon. Ñu dem ci beneen, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu jaay li nga xam ne moom moo nekk kër yi ci biir réew mi, ban taxawaay la ñuy xaar ci li fës ci Foroyaa lu ñu indi seen xibaar?
Waaw, ñu dem ak bi, plaintiff claims Kombo North chief defied magistrate court judgment. Alieu Jallow said Mohamed Bojang, the chief of Kombo North, defied the judgment of the Brikama Magistrate Court by issuing illegal orders of the same property. Plaintiff Jallow, who is appearing before the said magistrate court, seeks, among other things, for the chief, together with three others, to prove why they should not be charged with contempt. The chief also filed a motion before the same court seeking dismissal of the case, argued that the court lacks the jurisdiction to entertain the suit, but Jallow maintained that the magistrate court has the jurisdiction. Wow.
Court matters.
Yeah, this is court again.
Waaw, wàllu court la ci li nga xam ne moom mooy loolu. Ñu dem ci xibaar bi, Ndeye Fatou, ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk
Waaw, yëfi lands yi.
Jaay, waaw.
The Ministry of Lands and Regional Government has taken a step closer to regulate estate agencies and property developers in the Gambia. In a press release, the ministry calls on these institutions to submit five documents on or before the end of September 2019. And these documents are Alkalo's and or official transfer, approved land use report, certificate of occupancy, approved layout plan and title deed, and or assignment or assignment. Okay, the ministry further warns the said institutions and persons involved in land use to desist from failing to adhere to their call, and that this might result in the closure of non-compliance agencies or institutions, that they all expected to submit the approved mentioned documents to the ministry.
Acca, loolu wàllu jënd ak jaay kër la ci biir réew mi, Amadou, te ku nekk xam na ne coow la, te business boobu tamit bari na ci ñu bari ñu ci nekk.
Waaw, bari na.
Bari na tamit ci customer yu bari yu nga xam ne ñu ngi ci am ay gàllankoor. Buñ déggee nguur gi xëy yëy yàbbi ci war a seet segg doxalin boobu noonu ba lépp ñu teg ko ci anam bu leer te wóor, lan nga mun a jàpp ci taxawaayu xibaar boobu?
Waaw, exactly. Foog naa ne tamit lii ñu bari ñu ngi ko doon bugg a dégga pour ñu réguler li nga xamante ne mooy affaire, you know, suuf bi ak ñi nga xamante ne real estate yi nga xam ne ñoom ñoo cee yëngu. Ndax nag dëgg dëgg bari nañ, waaye ku fekkee ne tamit xam nga ñoom dañ leen jox kayit yi war a tax ñuy liggéey, xëy na tamit loolu doo ci mën a, waaye su fekkee ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiite feel nañ ne dañ leen war a regulate, I think dana essential pour ñu seet naka lañ koy doxalee.
Te foog naa sax ñoom sax bokk na ci liy gën a wóoral sukkandiku ci liggéey bu ñuy def, ñu segg ko ba ku ciy dem di ci liggéey ñi xam ne kayit yu leer te wóor moom ngay doxee, ba ëllëg boo amee gàllankoor yow tam nga am ñu la taxaw.
Exactly.
Ni customer yi di amee problème, am yaakaar ne ñoom tamit real estate yi leen jaay ñoom ñoo leen war a taxaw, ndax dafa am ñu ko sekkal muy alkaalo yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jaay pàkk yi, ñooña tamit di ko jaayaat. Tey da ngay gis ne nit mun naa jënd kër ci estate, ëllëg mu xëy am ci gàllankoor, te loolu yëpp na bu ci nguur gi jëlut matuwaay, saafara du ci am. Te loolu lu am solo la ci ñi xëy dégg nguur gi jël ci jéego ngir saafara lu mel noonu. Ñu xuus dem ci ak Standard Newspaper, Ndeye Fatou indi ñu lan moo gën a fës ci seen xët yi ñuy tënk.
Waaw, ñu dem ak headlines yi Standard Newspaper. Barrow warns against undermining government policy for politics. APRC spokesperson calls for rearrest of junglers. Major cocaine seizure in Guinea-Bissau. Remembering, okay, this is a special edition. So yooyu nooy headlines yi si Standard Newspaper.
Acca, ñuy dem ak ñett yi gën a fës ci headline yi ak Standard Newspaper. Président Barrow am na kàddu yum gaaral jëmale ko ci li nga xam ne moom moo nekk political party yi.
Wow, President Adama Barrow has issued a strong warning to all government officials that undermining government policies because of the political considerations would not be accepted, as he swore in two ministers and the Secretary General yesterday. It is not acceptable for anyone entrusted a position of trust to undermine the government's policies and programs for political considerations, he said at the swearing-in ceremony at State House. Wow.
Kon kuy liggéey ci nguur gi daal, lim bëgg mooy nga leer te wóor, xam ne nguur gi moo la yitteel, nga bañ a bàyyi xel ci wàllu politique ak yëfi political party.
Waaw, xam nga ne ñu bari ñu ngi gisee ne léego léegi yeneen yuy xew dañoo jàpp ne politique la moo ci laxasu. So loolu moo tax président nag muy leeral dëgg taxawaayam. Nee na duñ entertain, no, it's a warning ne kenn ki nga xam ne yaa ngi liggéey ci nguur bi ngay undermine government li nga xamante ne mooy, waaw, because of politics. Loolu moom duñ ko nangul kenn. So foog naa ne leer na. Xam nga yu bari bu xewee rek ñu jàpp ne politics la. Léegi nag moom président Barrow moo ko wax, du man, du yow.
Kàddum la loolu, boo leen ko bëggee yaatal, dem leen seeti ko ci Standard Newspaper. Ñi dem ci beneen xët, spokesperson bu APRC am na kàddu yum gaaral, Dudu Jah.
Waaw, Deputy spokesperson and secretary to the APRC, Dudu Jah, has called on the Attorney General and Minister of Justice to immediately re-arrest the released junglers and prosecute them for the atrocities they have wreaked in the country. Justice Minister Tambadou took a lot of flak for recently releasing three junglers after they gave what he considered harrowing but truthful testimonies at the Truth and Reconciliation Commission. Talking to the Standard yesterday, Jah, a senior official in the part of President Barrow, at whose behest the junglers claim to carry out the murders and tortures, argued they have to be arrested again and justice must be served for the victims.
Waaw, Dudu Jah moo gaaral kàddu yooyu, Amadou, deputy spokesperson bu APRC, wane na ne takk der ya nga xam ne bàyyi nañ leen te tuddoon nañ leen ci ay ñaawteef, ñoom ñi ñëw leeral ci seen kàddu ne jàpp na daal waruñ leen a bàyyi ñi dem doxi seen soxla.
Waaw, exactly. Deputy spokesperson bi bu waxee, ndax loolu dana tekki APRC ñoo wax. Waaw, li munta xew daal moom wax na, nee na nañ jàppaat ñi nga xamante ne bàyyi nañ leen junglers yooyu. Ci loolu nag.
Ok, foog naa ne ñi jëli Dudu, Amadou, defe naa ne tungu ne du teew ci nataal, tungu ne teew ci ëkk ngay nataal. Moom mi gaaral kaddu gi ci Standard Newspaper mu ngi ci buumu jokko bi. Allo Du, allo Mr Piaro, Dudu, allo Dudu.
Waaw, xam naa ne déggante bi yombagul, gaa yi ngi cee liggéey, ñu fexe rek
Dudu, waaw, déggante baa ngi xala jafegum ñi. Acca Amadou, yaa ngi ci doon indi tënk balaa Dudu di dellu si.
Waaw, exactly. Maa ngi ci doon wax rek ni xam naa ne comme mu ngi ci line bi, dana ci leeral. Léegoo léegi ñu wax, ñu ne ñoom seen gis-gis la. Ñoom ñu yoree kàddu parti yi. Léegoo léegi ñu wax, fekk ci kàddu parti bi la ñu wax. Parti bi loolu mooy seen taxawaay ci li nga xamante ne xew na. Te foog naan loolu dina am solo mu leeral ko. Parce que tamit gis-gis yi wuutee na ci. Am na ñi nga xamante ne comme ministre bi moom difen na taxawaay nguur gi, li tax ñu war a bàyyi jongula si yooyu, ak tamit ñi nga xamante ne mooy victime si joytu nañ loolu waruta am, am na ñu ànd ak ñoom ci loolu. Te moom ñoom bokk na ci taxawaay boobu, nee na waroon leen bàyyi, leen war a jàppaat, ñëw atte leen ndax si liñ def li nga xamante ne mooy ci ñaawteef yooyu ñi nga xamante ne wax nañ ko. Su ko defee tamit ñu bari jàppoon tamit ñoom seen njiit woon, moom moo leen dig, wala moom ñoom nee nañ moom moo leen wax ñu def loolu.
Day yëpp
ndax dañ ko wax pour distance ñoom seen bopp parti bi ci loolu. Loolu tamit xam
wala ndax dañ déggee ci Jammeh lu firndeel ne li ñuy wax yëpp du dëgg. Loolu yëpp Dudu moo ci mën a leeral buñ ko amee ci buumu jokko. Allo Dudu, Dudu, allo, salaamaaleykum Dudu. Allo Mr Dia, Dudu.
Maa ngi laa dégg.
Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Good Morning Africa, Eye Africa TV. Tey gis nañ li xëy ci Standard Newspaper, gaaral nga ci say kaddu wane ne jongulas yañ bàyyi dañ leen war a re-arrestaat. Ndax lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, jërëjëf, di leen sant, di leen gërëm. Yaakaar naa interview lañ defoon, waxtaan bu yaatu woon la bañ dugga ci bunta boobu. Ñoom liñ ci doon laajte rek ak man li ma wax mooy dañ fi def ñaawteef yu bari. Si njëlbeen li ma laajte mooy lan moo tax ñu sos TRRC, ndax réew mi moo ko ñor wala mbiri réew mi moo tax ñu sos ko, wala dañ ko sos ngir Yaya Jammeh ak parti APRC?
Loolu moo nekkoon sa laaj.
Parce que ma ne Nit ki mënuloo ñëw nga def lu ñaaw, nga ñëw nettali, nangu ne yaa ko def, wax ne Yaya Jammeh moo la yónni, ñu bàyyi la nga dem. Keneen ki nga bokkal li ngeen def moom ñëw na, xëy na loo leen ko laaj d'accord ci loolu, kooku ba tey yaa ngi ko téye. Ma ne loolu jaarut yoon. Te fi ma waxee mooy li bon moo bon, liñ faat ci ay bakken, ñooñu ñëpp juddu réew mi la, te bakken dafa foor torop ci doomi aadama. Képp ku def lu mel noonu rek war naa jàkkaarloo ak luwaa. Ma ne su jégal waree am, victime si ñoo war a jégale, ñoom ñoo loru, seen mbokk yi ñu ngi fi, ñeneen ñi ñu ngi dunda ba tey, ñooñu ñoo war a génn ne jégal nañ leen, waaye du nguur bi wala di Chief Justice moo war a génn ne ñoom bàyyi nañ leen, jégal nañ leen.
Acca, loolu moo nekkoon sa wax ci interview bi. Tey nga nekk deputy spokesperson bu APRC. Kaddu ya nga doon wax ci kaddu yi APRC la wala ci gis-gisu Dudu la as a concerned citizen?
Man suma gis-gis la, moo tax ma ne si suma wax, bu leen réew mi yëpp jégalee, man duma leen jégal, parce que dama gëm ne bakkan dafa foor, kenn waru koo faat ñu bàyyi ko mu dox noonu. Te ñoom ñoo fi isi slogan ñu ne "Never again", mooy duñ ko fi bamtuwaat wala du fi amaat. Nit ki nag, pour nga tere fi lu ñaaw bu mu amaat, da nga war a jël ay jéego yu mat nga teg ko ba tax keneen dina ragal pour defaat ko, ngir xam na ne su ko defee am na li ko xaar si loo xam ne luñ ko caw. Loolu suma gis-gis la man, du parti bi, waaye man noonu laa gisee. Moo tax ma ne su leen réew mi yëpp jégalee, man duma leen jégal.
Dudu, sa gis-gis, ñu bëri jàpp ne bëgg raxas ndoddi njiitu réew mi fi nekkoon di sa njiit ci political party boobu di APRC moo tax nga bëgg a weddi tuuma yi nga xamee ne ñi ko def def nan ko, te ñoom ñeneen ndogal li yëpp njiitu réew mi fi nekkoon Jammeh moom moo leen joxoon ndogal loola. Est-ce que loolu nga bëgg a dàqalu moo tax nga bëgg a ànd ci ne waruñoo bàyyi ndaw ñi?
Déedéet, man li ma wax dafa leer, ne même tubaab dafa ne "Everybody is innocent except proven guilty." Ma ne mbir mi ñaari boor la, waaye benn boor lañ dégga, nit ki génn rek wax ne diw moo ko def. Te ma ne boo ko xoolee, kan lay gom ci ñoom? Parce que même ki leen di laaj di lead counsel bi, dañoo wax mu ngi wan gaay ne da ngeen a fen. Àddina yëpp ñu ngi ko dégga, nit ki wax mu ne "You are lying." Ma ne kon man mii déglu nag nga bugga maa forcer ma gom loolu, dina doy waar. Te ma ne teg ci kii dafa ñëw wax dara, keneen ki ñëw ne kii waxul dëgga, te ñoom ñaar ñëpp dañ waat, ñoom ñëpp mënuñoo wax dëgga. Kon kan lay gom ci ñoom ñaar? Ma joxe ci misaal, Malick Jatta ñëw na wax lu bari. Jeng ñëw na, ñu laaj ko ay mbir, mu ne Malick Jatta waxu dëgga. Ismaila Jammeh ñëw na, ñu ne ko Malick Jatta lii la, mu ne Malick Jatta waxu dëgga. Léegi kan lay gom ci ñoom?
Yow loolu mooy sa taxawaay.
Waaw, man suma taxawaay daal, képp ku yaaxa luwa ak ku munti doon, Réew mi daal, téere réew mi moo féetee ñëpp kaw. Te suma interview bi wax naa ko, ma ne même Fabakary Tombong Jatta, di right honorable, su defee lu ñaaw nañ ko ñëw jël yóbbu ko mu jàkkaarloo ak luwaa. Kon
dañ leen war a delloo ne moom moo nekk.
Waaw, loolu man lii mooy suma Waaw.
gis. Jërëjëf Amadou, defe na kàddu yi lan nga am pour laaj ko rek du ko bi.
Kay, gannaaw buñ la jaajëfale ci leeral gi. Puis li xew, coow li bari na, ndax am na li ngeen déggee ci former Jammeh ci li nga xamante ne tuumal nañ ko wala wax nañ ne moom moo ko def, donte ne sax, waaw, gis nit ñi am na ñi nga xamante ne ñu bari am na luñ ci wax, waaye yéen ñi nekk ci parti bi, ndax am ngeen li ngeen wax ak moom depuis boobu ba léegi?
Déedéet, ba léegi si bunta boobu amuñ ci benn jokkoo, waxut ci dara, ñun tam amuñ dara luñ ko ci laaj.
Ok, su ko defee maam ji bi.
Kon Dudu, ñu sant la, gërëm la, jaajëfal la ci yombandi bi ngir indil ñi leeral ci xibaar boobu ñu déggee ci sa kàddu.
Ba.
Jërëjëf, acca loolu leeral la woon ci Dudu Jah, deputy PRO bu APRC. Ndeye Fatou, ñu continuer ci li nga xam ne mooy xibaar yi ci Standard Newspaper.
Waaw, ñu dem ak major cocaine seizure in Guinea-Bissau. Police in Guinea-Bissau seized more than 1.8 tons of cocaine hidden in flour bags, the biggest seizure in the country's history, authorities said. Police said the drugs arrived by sea in the country's northwest after a 2-week intelligence operation. Police arrested eight people, four Bissau Guineans, three Colombians and a Malian, the force said. It was the second large drug shipment intercepted this year in the former Portuguese colony, long a major crossing point for Latin American cocaine headed to Europe.
Lii moom Nekkul lu bees.
bari na de am. Waaw, ci
Man bu yàggul laa gis cocaine yii nii, buñ jàppee, yuñ jàppoon ci Banjul foofu, bu ñu dem ba gis affaire, buñ ko ubbee, may leen lii moom, nit lan la koy def? Danga koy def, ñu ne ma lii moom, benn bloc rek boo ko ci amee moom mooy ku am lii nii nag, xam nga yii moom, lii moom lu leneen, beneen affaire la.
Waaw, moom Dafa bari.
Gaa ngee xeex pour gis ne lii dañ koy stop, waaye dafa jafe, because every now and then dangay dégg beneen case. Bu yàggul Sénégal la woon, amoon na fi, léegi Bissau, te Bissau balaa bii tamit am na beneen bu fa xewoon. So obviously lu naqaree kon xeex la, waaye nguur yi tamit ñu ngi def seen taxawaay. Li ma ci jaaxle mooy suñ jàppee gaay ba pare, lan mooy xew? Because su fekkee ne dañ doon def set a, you know, maybe example yi nga xamante ne kuñ jàppa, ku ko dégga, boo ko bëggoon def sax danga koo xalaataat. Foog naa loolu tamit beneen affaire la, waaye nag.
Waaw, yëf yi sineebar la daal. Xam nañ ne ñi ciy liggéey am na koppar yu takku yañ ci am, ña koy jëfandikoo tam jaral na leen lu ne pour ñu jot ci. Xeex ko du yomb, waaye nguur yi ak kaaraange yi ñoo ci war a jël matuwaay yu am solo.
They are always a step ahead ñoom.
Exactly, loolu laa lay wax, ndax li tax mooy dafa am lu nekk ci biir yëf yi, mooy xaalis bi ci nekk dafa bëri, ñi koy jëfandikoo dañ am xaalis, te ku dem ba nekk addict ci sineebar yu mel nii, pour nit génnee ko ci yow du yomb, Amadou.
Waaw, xëy na ñu xoolal yuñ téye woon fii rek, ci container sukur lañ ko boole.
Exactly.
So yooyu
bunt yu nekk dañ koy def pour mun ko dugal ci réew yi soxla. Ndeye Fatou, ñu dem ak xibaar bu mujj tey ci wàllu tàggat yaram lay doon. Lan la ci Standard
Ñu dem ak Amadou's favorite. Today is the day, Gambia versus Angola, 5 p.m. at the Independence Stadium. Gambia against Angola comes in the first leg of the World Cup qualification this evening at the Independence Stadium. Both teams play their games with a small number of goal chances created, but with much toughness and known African passion for the game. They too have played only once in their history, with that game finishing in a draw, 1 on 1, like 1-1. This time, Gambia will strive with Angola. Okay, Gambia will strive to win Angola heavily in the first leg in Banjul to stand a better chance of reaching the next round for the qualifiers after failing to make it to the 2018 World Cup hosted in Russia, following their 2-1 defeat to Namibia in the preliminaries, something like that.
Yeah, preliminaries.
Yeah, certainly that is not going to be an easy take for them due to the bad form of both of them. The Gambia has only one win from the many consecutive home games. Interestingly enough, that was their last game against Benin in 2018, where they have won 3-1. Yeah.
Jërëjëf, loolu nag defe naa ne Amadou moo ci gën a Xam-xam bu màcc ci yaatal.
I'm so excited.
Ndax wàllu tàggat yaram la, football la, waaye nag man li may wax rek mooy Scorpions yi. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah. Amadou, African Cup of Nations bu amee dañuy support réew yi ci biti, World Cup bu amee dañuy support réew yi ci biti. Wax dëgg Yàlla, booy nan qualified nag, ñun tam ñu am ñun support.
Waaw, ñun yëpp yaakaar boobu lañ am, waaye comme ni ngeen ko gisee rek, today is the D-Day, tey la tey, Gambia Angola, Independence Stadium, 5 o'clock. Waajtaay bi nag fan yëpp ñu ngi ci, riir bi bari na. Comme ni nga ko waxee ci biir report bi, waaye just pour fàttali rek, Gambia Angola, benn yoon lañ mus a play, friendly la woon, wax nga ko, mu demee 1-1. But this one is a World Cup preliminary round qualifier. Pour nga dégg, barrage la.
Ñu rek ngeen win.
Dañu war a win. Waaw. On the 10th, we are going to Angola for the return leg. This is the first leg in Banjul. Ñu play tey, yàlla nañ win. Tey Friday la.
Tey àjjuma la, dafa am solo.
waaw. Win bi booy.
Nañ ñaanal
Waaw, exactly. Yàlla nañ win because every Gambian, everybody home and abroad, ñu ngi ci gannaaw Scorpions yi. Bu ñu winee fii, bu ñu demee Angola dafay yomba. Waaye bu fekkee ne tey karta gi jaxasoo na rek, day jafel li nga xamante ne mooy second leg bi foofu ci biir Angola. Ñu am yaakaar, Angola boo woon ak Angola bi léegi dafa wute, waaye they are very recognized footballing nation in the continent. Donte ne ñoom qualified nañ several times Africa Cup of Nations. In 2006 they went to the World Cup. So mu ngi noonu, ñu am yaakaar tey, incha Allah.
Wish them good luck.
Na ñëpp génn si
the Red Scorpions yi. Ndeye Fatou,
na ñëpp génn si ñu ñëw si.
Waaw, exactly, loolu moom dafa am solo.
Loolu tamit dafa jàppale suñ boy yi ñu mun a gën a
sol red, white, blue, white, dem support boy yi, sol Scorpions yi.
Man sax dam faa nekka, si digga bi lay nekk.
Jërëjëf, waxtu bi jàmm na.
Waaw.
Juma mubarak waat, dégg.
Waaw. Jërëjëf. I mean, thank you so much for watching this wonderful program, your favorite, Good Morning Africa. Di leen ne toppaleen ñu fii lundi.
Waaw.
Lundi, incha Allah, dinañ fi nekk ak yéen. Man la woon seen xarit Ndeye Fatou. Jërë ngeen jëf.
Aka Tatu yi.
Waaw.
Acca, jërëjëf, Ams.
Waaw, man moom xam nga li ma xam nga 9 o'clock moom bu jotee, benn télé rek mooy am.
Waaw.
Time boobu moom ba mu jeex, Good Morning Africa ak Africa TV. Su ko defee, ñu yem ak yéen fii, waaye nag maam ji bi foog ma nuyu bu baax Njaay. Benn brother démb ma tase ak moom. Ma jàll rek mu weef ma, dafay seetaan suñ programme si yëpp la download. Mu woon ma ko nii, ma gis fa Taatu, maam ji bi ak ñeneen ñu fee, ma ne non, mu ne ma suñ news bi daf ko dee follow. Ñu ngi laay nuyu bro, xam naa ne mu ngi seetaan ak everybody kuy seetaan. Su ko defee, fii la ñooy emandi tey. Wish leen a very happy weekend and inshallah, ñu all génn tey, ñu ñëpp ñu génn support Gambia. Monday ñu dellu si in a very exciting week, another Good Morning Africa. Till then, have a splendid weekend. Bye bye.
Jërëjëf Amadou Kanté, jaajëfal ko Ndeye Fatou Bangoura, nuyu ko, jaajëfal ko Njaay Jaata Njaay, ku jaay lambale daa gisul ko sant Njaay. Kon yow Njaay, ñu ngi lay béggee di la kontaanee. Noonu la ñuy def rek, jox leen dig daje altine daan dellu si beneen jotaay Good Morning Africa. Ngeen continue teewlu Africa TV suñu programme. Xam ngeen ne tey ajjuma la, xaar leen jotaay yu am solo ci lu leen yee ci wàllu diine ak jàngale yu am solo ci taxawaay yi ni àndee ak yéen. Kon jërë ngeen jëf ci jotaay jii di Good Morning Africa.
Fear over electoral rigging rocks Zimbabwe as the country.
Yesterday, after listening to Prime Minister May's assessment of the state of the negotiations.
Wóor na Yàlla amoo koor, wante naa la fay.
ذي الجود.
Ngi fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw, mu toog jonkon.
Why it is our diocesan patron feast day is because the Cathedral of Our Lady of the Assumption is dedicated.
Did not have it in their mindset or in their psyche that we are playing against Algeria.
You were involved in three activities.
Yes, sir.
And the first activity was the killing of Fafa Nyang and Basiru Kamara at Yundum Barracks.
Basiru Kamara. Yes, sir.
You did that with
Edward Singhateh.
You also participated in the execution of six officers at the forest near Nyambai, correct?
Yes, yes, sir.
Daan seede bàmmeel daan mindeef, buur baa ngi ne